Bismillah mbokku auditeurs yi, nit ñi dañuy mel ne rek xiin taw xiinul taw. Xool leen waxu Cheikhou Diaw bii nga xam ne moom woo na ma téléphone di weddi ne Faly Seck nekkul troisième maire bu Ross Béthio. Nu xam ne rek maanaam Cheikhou Diaw moomu dafa xam-xamam dafa sorewul. Faly Seck maanaam day eggalwul mandat te carte ka fal maanaam moom bu leer nañ. Faly Seck nekk troisième maire, te Faly Seck sax loolu lépp ñoratu ko. Faly li ko ñor maanaam mooy liggéey bi. Maanaam Faly Seck tëggoon na fi programme bi nga xam ne moom la ñuy wax peer. Tey ma nett leen peer boobu nan la tuddee. Jàpp leen seen baaraam benn bi moom moo di ci wér-gu-yaram. Faly Seck war fi tabax hôpital bu nga xam ne hôpital niveau 3 la. Hôpital boobu maanaam day dana am médecine, dana am chirurgie, dana am pneumologie, dana am pédiatrie, dana am bloc opératoire, dana am lu mat 100 lal ci biir. Mattul saal bu nekk nag dañu xalaat sax nun daan ko climatisé, nga xam ne maanaam malade bu jaaxlee te soxlaatul nga jëm Ndar, si Ross Béthio nga yem. Loolu Faly Seck ngi koy dox te dafa bokkoon ci programme PER bi. Ñaareelu programme bu Faly maanaam mooy ni defaraat dund bi. Nag kenn ku nekk xam ne Ross Béthio bu nawet doon jot kenn du fa mën a nekk, maanaam ndox mi moo lay dàq, kër yi day fees, bu feesee day jëm ba xeeñ, ndax ndoxum foosé maanaam mooy liggéeyal doomu aadama yi. Faly Seck neen loolu na dakk. Moo tax tëgg na fa benn programme assainissement bu nga xam ne day moom incha Allah rabbi Ross Béthio maanaam léegi assainissement ba egg fa mu war a egg, ba Ross Béthio ni noppal si manque ndox ak xëcc ndox. Beneen programme bi maanaam muy wàllu ndox ak wàllu courant, yooyu yëpp Faly Seck maanaam def na si nag si premier engagement bi lu ma 215 millions, kon wax na leen ne Faly Seck def na ko sax. Beneen bi nag si programme PER bi Faly Seck xam ngeen ni mi ngi wax maanaam Ross Béthio na lépp vert, lépp vert maanaam day moom mooy nu jëmbat garab si dëkk bi, ndax garab foo ko def nag foofu naataange la, buñ ko defee kooku dana baax. Jublu nag si jàkka yeeg jumaa yi, daal leen defar, wuti ay napp ak yooyu, wuti ay ventilateur. Bu fekkee ne jàkka yeeg jumaa yi manqué na, Faly neen nañ ko yokkaat. Loolu nag moo tax monsieur le maire Faly Seck jële woon fi benn groupe ñoom ni jamoon Arabie Saoudite doon umra ji, mais si waxu ñooñu nag jamoon foofa, ah wax nañ daal ñoom ni décanté nañ fa maanaam benn partenaire Arabie Saoudite. Partenaire booba dana ñëw si Ross Béthio, bu ñëwee si Ross Béthio dana jàppale maanaam ñi nga xam ne moom lañu wax waa Ross Béthio. Ba léegi rek si programme PER bi nga xam ne Faly Seck mi ngi ci tëral, ndax Faly Seck moom talu leen day liggéey. Am na ay cantines yu nga xam ne programme na ko, cantines yooyu maanaam si marché bi lay doon, ndax am na ñoo xam ne maanaam tabaxuñu, amuñu marché, si ay xott xottaan la nekk. Faly Seck dana fa jëf ay cantines yoo xam ne dana dekk liggéey ba ñoom ñëpp kenn ku nekk daa nga am foo jaay. Place publique yi nag nga xam ne dafa manqué si Ross Béthio, Faly Seck dana ko jafar ànd ak espace vert, nu daal di ko liggéey. Projet boobu dana ko liggéey, tabax nag si Ross Béthio marché bu nga xam ne marché bu normal la, ndax marché bu Ross Béthio bi ngeen gis marché 1900 jóg leen nu taxaw la. Marché bi kenn ku nekk xam na ni dootul marché. Moo tax Faly Seck taxaw na ci programme PER bi, te nee na dina jafal marché bi, daal di wuti ay fonds pour jàppale ñi nga xam ne nooy jënd ak jaay. Xam nga wàllu jëm beeg dikk benn Faly Seck dikk na si programme PER bi, dafa bëgg taxaw ba benn gare routière bu nga xam ne gare routière bu mucc ayib la, ba nga xam ne ku bëgg jëm wala nga ñëw daa nga am foo duggee. Bu guddee sax dañ fa jëf ay néeg yu nga xam ne maanaam boo amul boo jëm mën nga fanaan bu suba, ndax léeg-léeg ñenn ñi sax àll ba ñu jóge ay néeg sax daan ko fa jëf. Faly Seck yokk si nag si programme PER bi, bëgg na xayma na ne benn usine bu nga xam ne maanaam dana jafar oto yi, dana ko jëf si Ross Béthio, ñu war ko jënd maanaam si jënd gu nga xam ne jënd gu yomb la. Si programme PER boobu Faly Seck delsi na maanaam si wàllu scolaire bi, mbirum njàng meeg njàngale bi, maanaam ay na école yi nga xam ne seen ay miir dafa daanu, miir yi yàqu, yi am na yenn école yi nga xam ne dafa yàqu. Faly Seck nee na voilà kul laal rek loolu moom faw ñu jóg rek taxaw si Génne budget bu nga xam ne maanaam da nga ko defar ba yaakaar naan sax bu nu juumul lii di éducation ba nu budget def nañ seen 100 millions jox nañ ko ci Doumbouya. Kon premier engagement bu Faly Seck loolu am na. Faly Seck yemul si trois programme PER bi, dikk na sécurisation si wàllu sécurité bi, kaaraange bi. Ndax xam ngeen Ross Béthio kaaraange bi am na, ndax sunu mbokk gendarme yaa ngi fa, wante dina néew doole. Dina seeti li nga xam ne moom la ministre de l'intérieur nu autorisé ko maanaam Ross Béthio am police, am camp sapeur pompier. Bu amee camp sapeur pompier daal di yofalaat nag gendarmerie seen place, ndax gendarmerie bi nekk nag dañ leen war defal mention très bien, jëfal leen maanaam ay bureau ba pare jëfal leen ay logement yoo xam ne daan fa mën nekk. Faly Seck dellusiwaat nag maanaam si mbirum càmm gi, ndax nee na moom dafa bëgg rek maanaam nu am fi benn usine ba nga xam ni usine boobu maanaam dañ fay jaay meew. Usine boobu ku bëgg meew rek da nga ko fi wute. Bu ko defee dana permettre suñu mbokk ba bëy pël yi léegi seen meew mi dootu na ko jaay te mu ñëwee usine bi moo koy jënd, nga xam ne usine bi na ko liggéey. Bu ko defee foofu nag dana wàññi maanaam chômage bi tuuti si wàllu pël yi. Dikk fa def fa benn li nga xam ne moom la parc de vaccination ak alimentation, maanaam lekk jur gi ñu def ko gratuite, ak benn abattoir. Ndax xam ngeen ni man de li tax nu war fa def abattoir sax dana mas dajeeg benn mbir mu doy waar. Benn nag bu dee ñu romb ko del ci waat fekk gaa yi fees ko ba pare rek dal di ko yóbbu. Moo tax abattoir boobu Faly di def dafa nekk lu nga xam ne seen kaaraange la. Boobaa vétérinaire bi maanaam na da ñëw di tamponné yàpp yi, bu tamponné yàpp yi ñu xam ne yàpp yi nag yàpp yi normal la. Kooku moo tax Faly Seck boole ko ci programme PER abattoir dañ ci am. Ak li nga xam ne nag marché agricole la. Marché agricole maanaam genre foire la nga xam ne dañ koy def xanaa at bu at, nga xam ne ku am nag sa ay ceeb ak sa yeneen yi nga daal di ñëw indi ko, daal teg exposé ko, nga ne ku nekk daal di ko mën a jaay. Faly Seck yemul si loolu, trois programme PER bi ñëw na nag maanaam si wàllu xale yi, xamal leen maanaam dañ leen defal ñaari stade. Bii stade egg na, mais il faut mu defaat beneen stade. Stade yooyu nag maanaam bu ñor na la nga xam daan fa mën a fi football li nga xam ne mooy phase régionale yi ak phase départementale yi. Loolu nag Faly Seck taxaw na si. Faly Seck nag dellusi na si problème découpage bi. Neen découpage moom da am lu ko naqari, ndax bu njëkk Ross Béthio ëppale woon, mais bi découpage bi ñëwee Ross Béthio moo gën a tuute. Wante nee na moom da ko fekk, wante waxul leen dana ko dindi, wante moom dana si dox tànk ku tubayam xar ko ba découpage bu Ross Béthio dana am maanaam suuf bu nga xam ne maanaam daan si mën a bénéficier. Si programme PER bi dal si na maanaam si ñàkkum xëy bi, dina xamal ne maanaam xale yi tax am dana ma ñàkk xëy ak jigéen ñi, mais Faly Seck xëy mën a maanaam wuti ay usine ànd ak ay partenaires yoo xam ne daana ñëw. Ku bëgg usine maanaam subvention la, finance la nga am usine ba nga xam ne fooy xëyee maanaam ak fooy liggéeyee loolu dana la yomb. Faly Seck dellusi nag maanaam si wàllu numérique. Numérique maanaam mooy wàllu ordinateur yooyu bëgg nañ léegi mu bare si Ross Béthio, nga xam ne maanaam boo amee looy jaay lépp si ordinateur nga koy jaayee. Maanaam il faut que nag léegi nu jaay jël wuti ay ordinateur, saalu ordinateur daal di ko fa teg. Fan yee sax am na benn projet bu nga xam ni indi woon na ordinateur, comme projet boobu dañ ne ko nam ma sa yeb ko ba ma nga jël nun nga jàppale suñu programme troisième PER bi. Déglu leen suñu troisième programme PER bi nga xam ni Faly Seck ma ngi koy indi. Maanaam mi ngi ñëw nag maanaam si wàllu suuf. Ross Béthio ña fa am ñëpp suuf, kenn amu si maanaam titre foncier. Duñ daan leen fexe nag maanaam Faly Seck ñu am suuf ñëpp ñu jëfal leen titre foncier, mu wóor na kër gi ñaa ko moom. Nu ko tëjee nag si wàllu social. Wàllu social Faly Seck sut, ndax gis ngeen mbaaru Moussa Laay bële nga xam ne moo nekk siège Faly Seck. Waxtu ngeen mbaar ma dafa nekkoon lu nga xam ne kenn mësu ko gis, te siège Faly nit yu baax Faly yëpp fan ni jëm ban ko waxee. Ah, Faly Seck di ne woon na ma dana jël moom disposition, dana ko jafar ba mu normal. Kon nu leen wax ni Faly Seck mooy monsieur social, te xamal na ne bu jafaree mbaar moomu, wax dëgg Yàlla Faly ñëpp nga ko defal, ndax mbaar boobaa nit gi may ko xaalis jàppale ko si li mu liggéey moo gën. Te ba ko Moussa lay déggee ba léegi kontaan na si. Faly Seck nag jàpp na ni yow wax dëgg Yàlla yaa di tànnee fu uute gi.